Ñu nekk fi nga xamante ni rek moom mooy kër sëriñ bi Cheikh Awa Balla ci dalam. Ñu nekkoon nag ci cérémonie officielle bi tey, mu am nag ay gan yu spéciaux, maanaam ay nit ñu am daraja ci réew mi teew fi de par relation yi nga xamante ni moom la ñu am ak moom. Donc dañ ciy jëlaat rek keneen koo xamante ni mu ngi woon ci cérémonie bi pour amal ak moom waxtaan bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaan, maanaam ak suñuy internet. Donc madame Tine, dama lay bàyyi nga nuyoo rek, nga présenté wu ci suñuy internet laataa ñuy xuus ci waxtaanu bés bi.
Jërëjëf, maa ngi nuyu internet yi KSTV ñoom ñëpp, di wax ne man may Hélène Tine, nekkoon député ci 12e législature bi nga xam ne mooy bu 77 bu 72 2017, nekk aussi une femme politique, di jiite benn mouvement bu ñuy wax Mouvement pour un Sénégal d'éthique et de travail. Donc ma ñëw teew fii tey ci bés bu màgg bi di bésu sëñ Touba, di màggal gi nga xam ne chaque année ñu ngi koy célébrer. Ñëw fii nag ci kër sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, ñëw pour taataan si, root si ci teen bi ni ma ko waxee sànq, ndaxte bés bii Sénégal yëpp foog naa ñoo maase ñëw Touba, toute obédience confondue. Man je suis de la maa ngi bokk ci communauté chrétienne bi, ma ànd fi ak sama ay xarit ak sama ay responsable, ma jiital si maam Diarra Guèye, maam si mu ngi nii, Maas mu ngi nii ak Etienne Sène. Nga xam ne kon diversité bi nga xam ne moom la ñu gis ci màggal bi, ñun suñu délégation daf ko reflété. Ñu ñëw nag, li tax ñu ñëw kër sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké mooy ni que sëñ bi dafa am ba ma nekkee député 2012 ba léegi may ñëw di màggal si fii, du tey, yàgg na. Lu ko waral mooy dafa amoon ay défis yu mag yu ma gisoon si gox bi mu dëkk, muy Pout, muy dossier Dangote bi, muy dossier aéroport bi. Mu nekk dossier yoo xam ne dañu demoon am problème yu mag. Ma nekk député, ñu sas ma ci, askan wi sas ma ci, askanu Pout sas ma ci, askanu Kër Moussa sas ma ci côté aéroport bi. Ma dem ci sëñ Cheikh, mu ñaanal ma, macha Allah, gunge ma ci, tette ma ci, taxawu ma ci ba ñu am ci ay ndam. Ci surtout ci dossier Dangote bi ci laa gën a xamanteeg sëñ Cheikh. Vraiment mu marqué ma si en tant que chef religieux, ci taxawaayam d'abord si wàllu liggéey. Wax nañ ko sànq, c'est un grand agriculteur. Ma dem visiter ay toolam, gis li muy liggéey. Su toogoon ci ëttu maamam bii lépp fekk si ko fi, waaye dafa toog dem ci tool ya liggéeyloo comme ni ñu wax, ba li muy liggéey yëpp daf koy delloo ci askanam. Yàlla foofu la ñu boole 2012, jaarale ko ci Pape Bale Diop, nga xam ne mu ngi fii chaque màggal, nekk aussi taalibe bu mag ci sëñ Cheikh. Boobu ba léegi mu jàpp ma, boole ma ci waa këram, mu nekk lu rëy ci man. Sëñ Cheikh, Noël bu nekk day mel ni dañ ko ne lii moo manqué kër Hélène Tine pour Noël bi neex, sëñ Cheikh yónnee ma ko, te du ma xam sax nu muy def ba xam ko. Sama waa kër sax dañuy yéemu ne ndax xanaa da nga téléphoné sëñ bi ne ko haricot vert def fi manqué, wala da nga ko téléphoné pour ne ko nen def fi manqué. Loolu lu ma yéem la ak lu yéem samay waa kër. Teraanga yu dul jeex mu di ko yónnee sama kër, du Noël du Pâques. Loolu niñ ko waxee, sëñ Cheikh xaarul ñu di ko jox, mais moom mooy ñëw di def si ñun, di def si ñun si wàllu ñaan, di def si ñun si wàllu ay teraanga, di def si ñun si wàllu àddina. Loolu nag lu rëy a rëy la. Man daal coloré googu ma booleeg moom si loo xam ne sax ay dossiers yoo xam ne dafa soxal Sénégal, parce que Dangote dossier bu soxal Sénégal, aéroport bii nga xam ne dafa tëju woon ba mënut a dem, maire Pout ñëw ne ma sëñ Cheikh nee na maire Kër Moussa ni nga jàppee woon si Dangote nga jàppee ko pour aéroport bi ñu ci jox 2 at muñ ciy ñaanal. Loolu rek doy na lu ne. Man daal maa ngi fii chaque màggal ñëw xewlu si comme ni ko maire kii waxee, waaw, di Morika waxee, waaye surtout ñëw ut si ñaan ci wetu sëñ Cheikh, waaw, ak fii ci Touba.
Donc mën nañ jàpp ni daal relation yi nga xamante ni moom nga am ak moom, moom moo waraloon tey jii sa teewaay ci beneen màggal bi, màggalu tey bi.
Waaw, relation yooyu moo tax ba depuis 2013 foog naa ba léegi Pape Bale Ñu ngi ñëw fii di màggal si. Feddali si kóllëre, ñëw renforcer suñu lien d'amitié ak sëñ Cheikh ak njabootam. Niñ ko waxee, ay doomam lay yónni ñu indil ma teraanga ba sama kër. Yónniwul taalibe de. Nawel su jotee, doomam lay yónni muy gaare otoom indi ko ba sama buntu kër, mu wàccee fa xéwal yu dul jeex. Xam nga su ko neexoon mu yónni ay taalibe. Kon loolu la ñuy feddali si kóllëre googu. Waaye ñëw tamit comme sénégalais yi ñëw yëpp jógee ko fu ne ci àddina bi ci bésu sëñ Touba bu mag bi, ñëw taataan si ay ñaan ak ay barke ak ay xéewal. Waaw.
D'accord, donc tey bi nga ñëwee gis maanaam fekk fi say naataango, fekk fi sëriñ bi, taalibe ak lépp, nan nga dundee bés bi?
Waaw, xanaa kontaan rek. Wax naa ko sànq, tey bésu dimanche la. Xam nga ñun mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy dem messe, waaye dama anticiper ci messe bi dem samedi ci ngoon ndax mën fi teew tey jii, nga xam ne du nekk benn gàllankoor si man pour ma ñëw taataan si ay ñaan, saafonte ak kilifa yi ma fi fekk. Saa yu ma fi ñëwee fekk fi ay kilifa yu bees. 2013 ba léegi ñuy ñëw. Tey xam nga léegi mu mat 10 at, li ciy des bëreetul. Léegi ñu ñëw chaque année ñu fekk fi ñeneen comme professeur Daouda Ndiaye wax fi lu am solo luy wone dimension Serigne Cheikh, parce que ñu bëri buñ ko jegewul Serigne Cheikh doo xam dimension am. Gis nga li ma gën a yéem ci Serigne Cheikh mooy humilité am, humilité am. Te diine yëpp dañu santaani nit ñu am humilité, ñu suufelu. Donte sëñ sëti sëñ Touba la, bu ko neexoon mu rëy, bu ko neexoon mu ni tey baayam moo toog tey ci xilaafa gi, mu dey nu ko neex. Waaye sëñ Cheikh dafa wàcce boppam, suufelu. Am na suñu papa joo xam ne mu ngi tudd yaa, mu ngi tuddoon yaa xam Njaay. Saa yu ñëwee fii màggal si ñu fekk ko fi, mu dëkk Thiès, nekk taalibe ci sëñ bi. Mu jiitu ñu matul sax 2 weer, waaye bañ ko ba ñu demee di fa jaale njaboot gi, def ñu ne sëñ Cheikh fii lay yendu, fii lay yendu ak njaboot gi ba ngoon jot. Moo ñëw, moo jël góor gi indi ko Touba, defaral ko lépp, defar ko, denc ko, ànd ak njaboot ga, yendoog njaboot ba ngoon jot. Loolu nag humilité rek moo koy maye ci kilifa gu day ni sëñ Cheikh. Moo tax ñun dañuy ñëw am mbégte chaque année. Bu ñu sañoon jouru màggalu Touba ñu yendoog sëñ Cheikh ba ngoon jot, ndax gën di taataan si wetam valeur yooyu nga xam ne moom laa wax sànq, mooy valeur yu tumuranke la si suñu jamono ji, mooy lépp luy humilité, gis ngeen ko de, ak lépp luy dëggu ak lépp muy njub. Ndax gis ngeen la xew ca penc ma ci fan yii, dégg ngeen sama naataango député ya lañ fa xewal. Loolu ñoom buñ doon ñëw ci keppaaru ñu mel ni sëñ Cheikh, foog naa ne dinañu yërëm askan wi, bañ a dem di jël ci ñoom ci mu jaral leen sax ba ci mbuxum. Ndax nag moom su nekkee sëriñ di def ci askan wi, waaw, ñoom it buñ leen falee pour askan wi, ngir Yàlla ak askan wi, ñuy dem di nax askan wee, di leen jaay ay faux passeport. Xam nga loolu dafa yéeme. Donc man damay kontaan chaque année ma ñëw fii ci keppaaru sëñ Cheikh, dégg, jël ñaan, waaye dégg aussi témoignage yi nit ñi di def ci moom chaque année muy gën di yokku. Ñëw aussi gis ne mu ngi koy wane ci kër gi. Saa yu ñu ñëwee kër gi fekk nañ sëñ Cheikh mu ngi xalaat gan yi dinañ gën a yokk, mu ngi yokk kër gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan, Yàlla dooleel ko ba nga xam ne li mu sumb yëpp Yàlla defal ko si ndam, bàyyi ko suñu kanam lu yàgg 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 te mu am wér.